Wutal leen ma buum ngeen takkal ma tànki Jóob yi. Mais Jóob, Jóob sama xarit bi, sunu invité bi nag ñëw na. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Lawbe ci mbir am na lawbe càmbar, am na lawbe kasar kasar ak mbéj yëpp am daal. Waaw, yii xale yi bëgg koo tere université Gaston Berger, ñi ay wax ju sew lañ bëgg. C'est papa.
Lii mosuma koo gis man. Yàlla ndeke am na ñu may de. Wallaay ndeysaan. Yàlla na Yàlla def jàmm. 88 la 628 19 05. Sunu invité nag ñëw na, nañ ko dalal mu nuyoo. Ok, nañ ko jox mu nuyoo. Alaaji Sam Ñang mu baax mi, taalibe borom Daar Rahman bi. Sam Ñang.
Oui, ñaa.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi dellu ziare bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Sama xarit bi, ci loo ne?
Maa ngi sant nii rek.
Naka waa Ndokk wala waa Touba, fu ma la war a laaj?
Waaw, fépp rek, Ndokk, Touba rek.
Dëgg la, fépp laa lay laaj.
Mais sinon yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi ci kawam?
Maa ngi ci kawam di la namm rek.
Non, mi ngi rafet.
Xam nga ñun ay géwël lañu. Bu ñëwee fii moom kenn duñu xàmmee.
Non, yàgg na.
Mais ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, di la dalal jàmm ci rajo Baol Média FM 88.5, nekk fii ci Mbàkke tableau caabi, xàll yi nga xam ne moo dëgmal Touba, xàll yi dëgmal dëkk bu sell bi Touba Mbàkke. Donc ñu ngi lay dalal bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyoo auditeurs yi, auditrices yi ak ñi nga xamante ñi ngi lay bàyyi xel actuellement. Bu ko defee ñëw bàyyi ko mu nuyoo moom Sam Niang, borom Ndokk, borom Touba. Sam.
Waaw, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ah. Yéen waa Baol Média yëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax, kenn ku nekk sa tur ak sant quoi. Di rafetlu lii, am na solo trop, di rafetlu teewaay bi jàkkaarloog sama doomu nday ñaa xarañ loo. Di jégalu baax a baax si tardement bi am suñu nekkoon rek. Ñu ngi nuyu waa Ndokk ñëpp rek. Suñu dëkk amuñu dul Ndokk. Di nuyu suñu rakk yi, suñu mag yi. Képp koo xam ne sant bi yaa ngi diglu ñaa xarañ loo rek, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaare. Di nuyu waa yoon daaru gépp rek. Di nuyu aussi waa yoon daaru garage su taxi Ndokk yi. Ñoom Cheikh Fall gaa yëpp rek ñu leen siyaare baax a baax a baax. Di leen rafetlu ànd bi ñu ànd ak ñun. Waaw, ñu ngi leen siyaare yéen ñëpp ah. Di delloowaat kàddu gi ñaa xarañ loo rek di ko diglu.
Waaw, kàddu gi xam naa ne waxtu wi daanaka moom mi ngi sori. Léegi ñun dañu laaj bu ñu bëggee xam kan mooy Sam Niang, lan la ñuy wax moom, kan mooy Sam, ki nga xam ne mi ngi diglu te xamul Sam.
Ah, Sam Niang moom ab taalibe bi rek la. Dëkk Touba, ñu cosaanoo Ndokk. Aussi di liggéey si wàllu ciment muy maçon. Aussi tamit Sam Niang tamit moom mi ngi Ndokk tamit, ànd ak xale yi Ndokk yi, jeunesse bu Ndokk bépp rek. Actuellement nii ñu ngi yëngu si wàllu nawetaan. Aussi tamit su dul jàllee tamit moom it mooy nekk président association ànd soxali Ndokk. Waaw, comme Sam Niang daal benn sën boo xam ne instant bii nii daal doomu Ndokk rek la, lépp loo xam ne instant bii Ndokk ñu ngi si yëngu di si kërti kërti, moom mi ngi si dugal loxoom rek. Aussi tamit ci sama Ndokk mooy sama cosaan. Donte nag maanaam actuellement nii sama yaay ak sama papa ñëpp ñëpp ñu ngi Touba yoon daaru, mais ñun suñu lépp Ndokk la quoi.
Léegi man Sam, nee nga Ndokk nga cosaanoo, man mën naa laa jàpp ne ko Ndokk nga bokk yow dèjà.
Ooy, si yaay ak baay ak lépp sax dafa leer quoi.
Parce que ñu bëri dañ may laaj ne ma Sam moom Ndokk la dëkk wala Touba la dëkk. Bëri na ci ñu ma koy laaj ba fan yii rek am na ñu ma ko doon laaj loolu.
Ah non, man Ndokk, non, neel Ndokk rek, ndax man sama lépp Ndokk la quoi. Waaw, neel Ndokk rek, fa la yaay jugee, fa la papa nekk, ni lépp daal Ndokk la rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ñun moom lépp Ndokk la, Touba am lañu fa am bëriwut.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ginnaaw nag suñu jàqee Touba lañ ñibbi tamit, aussi tamit Ndokk mooy cosaan li quoi.
Dëgg la, dëgg la. Sam Niang président.
Leer na, waaw.
Association ànd soqali Ndokk.
Waaw.
D'ailleurs Cheikh Abdou Gueye dugg na fi sànq di la laaj, ma ne ko Sam daa am ci yu mu nekk, xam naa ne da ngaa retardoon booba.
Waaw.
Waaw, moom xam naa mooy président sortant bi, yaakaar naa.
Waay.
Moo fegal jox la.
Moo fegal jox ma ko waa, liggéey liggéey bu rafet aussi.
Ndeysaan, ndeysaan, léegi la fi jaar. Léegi Sam, président gi moom da nga ko forcé laaj ko wala gars yi ñoo la ko jox wala da ngaa jaayante rek jël ko?
Non, forcé wu ma ko sax de. Président bi da xanaa gars yi dañoo dem ba si yàgg ñuy changé waat bureau bi di yeesal quoi. Léegi bi ñu demee ba si biir tamit, peut-être président bi fi nekkoon aussi liggéey na liggéey bu rafet boo xam ni moom ñëpp ñoo si teg, ñoo si mën a teg seen bët. Képp koo xam ni sant bi yaa ngi Ndokk rek, daa ànd si mbooloo mi aussi tamit daa bàyyi xel association bi rek. Tey xam nga ne Cheikh Abdou Gueye liggéey liggéey bu rafet, mais jamono moo doon la moom àdduna moo demee loo xam ne da ngay dem ba si yàgg da ngay changé waat ay programme ak yooyu noonu, lu bëri bëri ñuy changé waat ko aussi, teewul ñuy changé président bi. Léegi gars yu bëri bëri après bi ñu ma ko proposé, man bañoon naa sax, ñu dem ba si yàgg ne ma yow Yàlla yaa fi sës carrément, gis nañ li ngay doxee si association, gis nañ ni nga si yëngu yëngu, ni nga si yëngu ak ni nga si doxee quoi. Ay comme grand Ndiaga ñu bëree bëri daanaka après ngay nekk si bopp bi rek ñun ñu poussé la quoi. Mais man du ma assistant, du ma dara, man damaa jiitu rek aussi, gars yi ñoo may xàllal yoon yi, ñoo may teete, ñoo may wax na ma nii ngay jaar ak nii la, nii ngay doxalee, soo ko defee instant bii nii jàpp naa ne maanaam lépp dana baax quoi. Te aussi tamit ñi ngi xaar yeneen ñi nga xam ne ñoo nekkaat si ginnaaw aussi, ñi nga xam ne tey jii moo ñi nga xam ne tey jii sax ñu kenn ki war a jël sama place, ñoo ngi koy xaar bu baax a baax aussi tamit mu continuer liggéey, ndax affaire moom lépp benn la rek, ki nekk si bopp beeg ki nekk si suufa yam.
Déet, ñu jël sa place yow, kon da ngaa pare pour joxe ko wala?
Non, saa xam nga pare, saa pare pour joxe ko sax, ndax aussi suñ sañoon association bi lépp loo xam ne instant bi da koy liggéey Ndokk pour mu réussir, suñ sañoon suñ loxo lay jaar.
Muy nekk ay ndami ndam yoo xam ne instant bi su ëllëgee tey jii ne maanaam dañ ko gis di si teg suñu bët mu ñuy neex lool. Loolu laa ñaan Yàlla. Mais àddina moo demee noonu. Waaw, àddina moo demee noonu, ndax daa am ku ñu fi fekkoon aussi tamit, kooku liggéey liggéey bu rafet. Ñun tamit dañuy ñëw jaar fi comme noonu rek, keneen day tamit jaar fi quoi. Affaire continuer rek la, kenn ku ne rek su ñëwee ak ni mu war a liggéey quoi. Mais nag maa ngi ñaan daal ñi nga xam ne instant bi ñoom laa tollool carrément, ñu nekk fii nii, ñu jàppale mu baax a baax rek.
Yow ban année nga ko jël?
Association bi.
Ban année nga ko jël yow sa jëmm en tant que président?
Man association bi, maa ngi ko jël 2020.
2020.
2020, waaw.
Presque 3 ans.
Waaw, presque 3 ans, waaw.
Ñu créé ko 2015.
Non, astafurlah, 2021, 2021.
2021.
2021, waaw, 2 ans laa fi am.
2 ans nga fi amagum.
2 ans laa fi amagum.
Kon kay yow pare goo pour joxe ko nag.
Non, ça n'est pas rek. Ñu ngi déglu gars yi, ñu ngi déglu gars yi rek.
Gars yi mooy ñan?
Waaw, gars yi mooy ñi nekk suñu ginnaaw, ñi nga xam ne ñooy décider quoi, ñooy fal, ñooy folli. Xam nga ñun faluñ suñu bopp, dañ ñoo fal.
Ah, bureau lay doon.
Waaw, bureau lay doon quoi. Ñun faluñ suñu bopp, dañ ñoo fal. Ñu ngi leen xaar rek. Après saa su ne ba xam ne carrément li fi nekk tamit mën nañoo amaat beneen di changé waat bureau yeeg changé waat kii, xam ne ay changement bi, président bi toogaay bi baaxul tamit, comme dab rek dañuy ñëwaat rek xajalaat keneen ko waa mu jur ñu nekkaat si ginnaawam, bañ a fakastal, àndoo liggéey.
Président bi mi ngi réaliser dara ci dëkk bi.
Waaw.
Comme ni ko bële sortant bi amoon, Cheikh Abdou Gueye, ñu ngi koy nuyu bu baax aussi.
Waaw.
Moom moo am na lu mu liggéeyoon.
Waaw.
88 la 628 19 05, Baol Média FM. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sama waa ji, maa ngi leen di ziar.
Mais ñu ngi lay delloo ziar.
Baba Niang.
Ah sama xarit bi.
Sama xarit bi.
Suma xarit bi.
Kenn du yow.
Mais ci loo ne?
Maa ngi nii.
Namm naa la de, borom Ndakaaru.
Barke borom Njaareem, maa la raw.
Sama xarit bi.
Kenn.
Dama laa bëgg nag.
Naka say émission?
Saa ñu ngi ci di la namm rek.
Mi ngi neex.
Waaye déggal, yaa baax waay.
Macha Allah, nga dalal sama waaje.
Waaw, sa waaji de kenn du moom.
Kenn du moom.
Mi ngi noonu de.
Diop Gueye suñu doomu ndey ah.
Amul morom, borom ndokk.
Mi ngoog, mi ngi lay déglu.
Borom ASC bi.
Waaw, déggal ASC dana ci wax.
Xam nga lu ma neexee. Bëgg ndokk.
Dëgg la. Loolu nag da cee mel ni yow rek.
Sago, dama caa amul sago, ku ko bëgg ma bëgg la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Barke borom Njaareem te da koo bëgg ba ñëpp xam ko ci moom.
Wallaay dëgg la.
Rawatina ngeen nekk ay jeunes yoo xam ne bokk bëgg-bëgg. Dynamique, am lu ngeen bëgg. Àndandoo, kenn mënut a xam lu ngeen bokk. Waaw. Di la encouragé nag bu baax a baax ci sa liggéey.
Sam mi ngi lay déglu nii sax.
Ndiog Gueye, doom nday.
Doom nday.
Booy, ñu ngi lay ziar
Yàlla na sa jàmm yàgg. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Mais sinon yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Non, ñun ñu ngi sa ginnaaw rek, ñun ñu ngi sa ginnaaw rek. Booy lépp, booy lépp yow a.
Wallaahi, wallaahi.
Kenn du yéen.
Ni gars yi naan picc nga sa kaw xel maa ngi suuf rek. Heure bi daaw jéeg ñun ñoo fi bokkoon nekk ñun ak yow. Nga liggéey liggéey bu rafet aussi, jël léegi yëpp teg ko suñu loxo.
Non, lépp ñoo ko ànd.
Ndeysaan.
Non, mais mais Waaw, lu leen leer na, leer na.
Lépp lépp ñoo ko ànd.
Ndeysaan.
Barke borom Touba. Maanaam bëgg-bëgg bi rek am solo te wane ngeen ko moom jeex tàkk.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Waaw.
Ñun ñoo bokk même bëgg-bëgg.
Tey rek wane na ko.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndax yéen ñaar ñu toog, yéen a ngi bokk, yéen a ngi mel ne ñu bokk ndey ak baay.
Wallaay dëgg la.
Waaw, bu ngeen àndoon di dem, bu ngeen waxoon nit lu ngeen bokk, mënuñ koo xam.
Dëgg la, dëgg la.
Te ku ngeen wax na ko yéen a bokk ndey ak baay, du ko wéet.
Wallaay.
Ndax ci àndandoo ba la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, maa ngi leen di ñaanal daal, yàlla na Yàlla dolli roof ñu doole.
Amiin waay, amiin.
Defal ñu ay tawfeex yu yaatu yaatu.
Surtout loolu.
Waaw.
Amiin.
Te dañ koy am nag incha Allah, te bu ñu amee lépp lu ñu am dokk lañ koy yóbbu incha Allah.
Amiin, non, leer na, leer na, rawal yow.
Sama gars yi, kenn du yéen, maa ngi leen bàyyi ngeen
Yow kenn du yow, kenn du yow, say tànk lañ topp bilaay. Yow ndok amoo, ma ne ko ndok amoo sogo yow, barke alxuraan.
Ancien coach su Baye Sikkim.
Njóogu.
Waaw.
Ma ne ko yow yaa ko jël, yow yaa ko jël jox ñu ko, wan ñu yoon yaa ñu may féet suñ génération bi, yaa njëkk a dem jëli ko.
Dëgg la de.
Non, mais Yàlla baax na, day du fi jug nag.
Waaw, yaa ñu Yàlla bilaay yaa ñu may fit.
Wallahi du fi mës a jug nag.
Waaw.
Ndeysaan.
Leer na.
Waaw.
Waaw.
Dafay war a jug nag.
Ca ànd ba la, ca ànd ba la.
Dëgg la de.
Bilaay.
Bu fekkoon dañ doon xeexante ci biir rek, duñ dem fenn.
Non, leer na.
Dëgg la.
Waaye saa buñ jugee ñëpp ay ànd bëggandoo.
Ndeysaan.
Àndandoo di demandoo.
Wallaahi.
Leer na, leer na bilaay.
Mais maa ngi leen di bàyyi ngeen àggale seen émission.
Kontaan nañ baax.
Laa amoon ci lu ma doon jàllale rek.
Jërëjëf Ndiogu, merci beaucoup. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax Ndiogu Gueye nekk fële ca Dakar, moom itam di nit ku baax, di sunu xarit, di sunu àndandoo, di sunu lépp. Comme ni mu ko waxee, seereel ko Saam ci bëgg ndokk gi, moom itam lu lañ koy seereel, parce que moom lu lañ xam ci moom, fu mu mën di nekk, fu mu mën di toll, ndokk mooy sama doole rek lay dox, moom lu lay doxee. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Aca Saam, Fi nga nekkoon am na solo de. 200 nga def ci kii bi, association bi. Léegi da ngaa bëgg a fégal keneen ñëw wala?
Non, ça n'est pas rek association moom.
Léegi yow ñi sa ginnaaw yow, boo doon pare yow, koo jàpp ne boo paree jox ko mu
Non, bëri na, bilaay bëri na. Am ñu wax dul sax nekk di cité tur, waaye Yàlla xam ne bëri na. Bëri na ñoo xam ne instant bii nii maanaam damaa nekk si bopp bi rek, mais chaque jour ñoo may puus di ma soññ.
Dëgg la.
Saa su ma demee bay waaj a taayal, su ma geesoo si ginnaaw rek, su ma leen gisee rek, Yàlla xam ne may jaajuwaat.
Ndeysaan.
Mën naa si cité ay tur yu bëree bëri bëri fii nii.
Ndeysaan.
Bilaay man instant bii nii ndooku barke Alxuraan karim, bëri na ñoo xam ni tey jii nii man su ma jaajoo rek ñoom ñoo tax.
Dëgg la.
Amuñ dara nag, mënuñ dara. Mais si suñ bëgg-bëgg rek la ñuy jiital quoi.
Dëgg la.
Waaw, mbooloo nekk benn quoi. Xàccandoo dóorandoo. Li nga naan mbooloo moo man loo gis. Luñ bëgg rek te amuñ ko rek, maanaam si maanaam si taxawaay bi la quoi. Mais wax dëgg Yàlla, ñu nekk si ginnaaw ñoo xam ni instant bii ni man damay xam ne carrément ñii su doon ñoom la tey ji man sama ay du neex. Bëri na quoi, mais aussi soo sisee tur rek mën ngaa bàyyi kenn quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, voilà.
Association bi ñu ngi ko créé en 2015 sama juumul. Ci li ma Cheikh jox fii. Voilà, donc depuis loolu ñoom ñi ngi réaliser yu bëri ba ci jumaa bi, yaakaar naa am na lu ñu ciy def.
Oui.
Ak ay set setal yoo xam ne ñu ngi koy def ay, mais leen la ngeen defagul ay don de sang, mayem deret. Da ngeen a ragal, dégg naa du ngeen def loolu.
Non, mi ngi ñëw.
Day leen maye deret. Association day maye deret.
Non, ñu ngi si yoon, mi ngi ñëw. Non, association bi kay booy.
Mais nee nañ ma yéen a ngi set setal, yéen a ngi organiser ay nawetaan aussi, ñi nga xam ne ñooy ay élèves nekk ci ay primaires yi, xale yi ne ci étudiants yi comme Maasu Xaadim Ñang gi, danañ leen mën a jàppale ak yu mel noonu.
Non.
Yéen a ngi koy programme, même surtout nag don de sang bi quoi.
Ñaa soo bëggee dégg-dégg, association bi lépp loo xam ne nii maanaam luy soxali Ndokk la, association bi da ciy dugal loxoom, ak ku mu yëg ak ku yëgul. Association bi, jumaa bi bi mu tàmbalee bi ba léegi nii nii nii, chaque jour, chaque année suñ taxawee dañ yëkkati loo xam ne dañ ko si dugal si jumaa bi. Tournoi ay chaque année dañuy organiser ay balayage, te aussi tamit saa suñ fa jógee day organiser ay nawet, ay tournoi yoo xam ne tournoi yu neex la. Association bi chaque jour tey jii bi koo xam ni carrément xam nañ ne kii nii ndimbal dafa aju si yow, association bi dana dindi poosam, dana dindi si poosam maam dugal si. Mais nag Bu kenn amee jafe, mais doon na instant bi nit da ngay loo defal ni rek wax quoi, mais ñi ko war a xam, ñi nekk si bopp yi carrément dañ ko xam quoi.
Bu kenn amee jafe-jafe.
Ndax am ñoo xam ni bëgguñ nga defal leen ba pare tourné waat mbooloo public taxaw nga leen lii ak lii. Mais association bi lépp loo xam li jëmal Ndokk kanam wala lépp loo xam ni doomu Ndokk tey ji am na nekk na fa, am na fu mu nekk am fa ay jafe-jafe, ay tolof tolof, association bi mi ngi wéy di ko taxaw. Waaw, te aussi tamit maam leneen ak leneen ak leneen mi ngi suñ kanam, ba si lamp yi nga xam tey ji moo fi ñëw, association bi moo solo dàllam di dugg ko génn fenn fu ne fu ñu yaakaar instant bi suñu fa lamb bi dana yomb rek, association bi dana fa lamb ba nga xam ne instant bi Yàlla suñu borom tamit dimbale ñu bit suñ bit bi nga xam ne dañ ko waroon jël def ko ay lamp, Yàlla suñu borom dimbale ñu maam affaire bi gën a yomb si ñun quoi. Nga xam ne suñu dox ak suñu wax ak suñu gëstu lu lépp maanaam ñàkk a toog daal moom moo ñu ko may.
Ñàkk a toog.
Ñàkk a toog daal moo ñu ko may quoi.
Yéen a ngi liggéey bu am solo nag ah.
Oui.
Waaw, liggéey bi am na solo. Donc 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08, rajo Baol Média FM nekk fii ci Mbàkke tableau caabi. Yéen a ngi seen émission Yóbbaale Ma. Ñu ngi dalal aussi Sam Niang di coach ASC Ndokk, di président association ASC Ndokk. Sam, ñaari nga boole bëri na de, wala da nga biteel waa Ndokk ah Sam?
Non.
Ñaari casquette kenn nit, ñaari casquette kenn nit jama, président ak coach. Kii ñaari salaire lay am, ñaari salaire, ñaari salaire lay am. Sam, nañ wax ci loolu.
Oui. Non ñaa.
Waaw.
Ñu dañoo nekk koo xam dañoo ëppal quoi, mais ko dañoo bëgg mbir mi de, dañoo nekk koo xam dañoo ëppal.
Waaw.
Mais ñi ñu ko gën a bëgg ñi ngi suñ ginnaaw quoi.
Dëgg la.
Mais Yàlla suñu borom day def maam tombé saa su mbooloo dajee rek. Chaque jour dañuy cité suñu tur quoi, te aussi tamit ñun suñuy rakk lañ. Suñu ñii suñu rakk lañ, ñii suñuy grand lañ. Man jàpp naa ne man nit man doomu Ndokk du taxaw bëgg si man dara quoi, man di la gàntal.
Dëgg la.
Yaakaar naa loolu dong la, mais du leneen quoi. Mais affaire bi tamit aussi bëri na coono quoi, mais coono bi ñu dañ koy fàtte ndax ñi nga xam ne dañ ñoo yaakaar.
Surtout dafa am coono de.
Waaw, dafa am coono trop. Mais nag ñi nga xam ne instant bi dañ ñoo yaakaar, dañuy bàyyi xel nekk suñ ginnaaw. Ñu moo tax instant bii maam lu mu am coono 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 ak lu mu guddi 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 guddi, dañuy bësante rek.
88 628 19 05, Baol Média FM, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui.
Baba Niang.
Oui.
Ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax waay.
Baa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi am jàmm. Ku kan la?
Jiile Jaas Ñang la.
Abdou Khadir Niang.
Waaw.
Jili, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo siyaare.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Santati naa ko tedd ki.
Waaw, Yàlla na yàgg waaye te sax.
Maa ngi dabu émission ba tey mënuma koo jàpp de.
Déet waay.
Wallaahi alxasim.
Oh waay waay, ñu ngi koy jégalu de.
Yàlla xam ne maa ngi ci, maa ngi sëf tey, maa ngi tànte, mënuma fexe ba am.
Moo ne boo duggee ci suñu jumtukaay da nga ko gis de.
Ah.
Waaw, boo duggee sama plateforme bële bële nële.
Waaw, da nga ko fa fekk, waaw, YouTube, waaw.
Ci téléphone lu bëri.
Aha di mais ñu ngi lay kontaanee bu baax.
Wallaahi nag maa ngi lay béggee bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Nga def baax. Kontaan ci gan gi tamit.
Gan gaa ngi nii.
Kontaan ci moom.
Jili ñaa.
Siyaar nañu Samba Baye Fall bi.
Waaw ba ñoo ngi lay ziyaare bu baax a baax doom baay.
Gis nañ yéene ji bu baax a baax a baax a baax.
Non, ñoo ko bokk.
Yàlla suñu borom doole laa taxaw bu baax a baax.
Amin waay.
Ci barke borom Touba.
Yéen nekk suñ ginnaaw duñu ragal.
Yéene ji nga am rek dafa doy sëkk sëkk sëkk.
Non, ñoo ko bokk, suñ bopp la ñuy defal.
Non, yow moom suwaay sama xol seet na ci yéen daal, yéen ñaar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Rawal.
Yàlla xam na ne kontaan naa lool lool suwaay.
Ndeysaan.
Bilaay Jili, ñoo la gën a kontaan bu baax a baax.
Dommage que rëcc na Jili Ñang, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax, moom itam di nit koo xam ne nit ku baax la, dëkk ca dëkk ba waaye nekk fële ca Ndakaar di fa daan dooleem. Li nga wax léegi rek, picc nga ci kaw waaye xel maa ngi ci suuf.
Leer na.
Gaa yëpp fi mu ne ñu ngi bàyyi xel jotaay bi, ñi ñi ngi woote, ñi ñi ngi message actuellement. Waa Ndok ñi ngi bàyyi xel 88 628 19 05 Baol Média FM. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui.
Waaw waa ji, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Baa yaa ngi am tawfeex.
Waaye kii kan la?
Ah, xam Mbacke la, taal bi borom Daaru Rahman bi.
Ah, sama waa ji, maa ngi lay ziar waay.
Maa ngi am jàmm baax a baax.
Naka coono yi?
Baa yaa ngi am tawfeex.
Waa, ñi ngi am jàmm baax di la ko yéene.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu bëri.
Di la ñaanal jàmm ak fan gudd lool ak.
Waaye yàlla nañ ko yàlla boole waaye.
Moom borom baax nga.
Ndeysaan, kenn du yow.
Suñu xarit nga, suñu doomu ndey nga.
Waa dëgg la de, wallaay yéen a baax.
Baax rek la sonal.
Wallaay yow itam baax rek la sonal, sama waay.
Yàlla bu la cat dugg.
Amin yaa rabbi, ñu bokk.
Yàlla na yàlla musal.
Amin yaa rabbi, Cheikh.
Yàlla na yàlla aar, yàlla na yàlla sàmm.
Amin Cheikh, sama waa ji.
Yàlla nañ la koo xam ne nii ndeysaan fu nit mer rek yaa fa nekkul.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu nag yombut.
Ah, dëgg la de.
Te nekkul loo kilifa loo xam ne sa jikko la.
Wallaay da ngaa baax rek.
Kenn xamul daal naqari ñaaw.
Lépp da nga lépp yow la rek.
Santoon Fall moom lépp jàmm.
Yow yaay mag ju baax rek. Yow yaay mag ju baax.
Waaw, yaay borom baax, ñu ngi lay jaar baax.
Ndeysaan, ñu ngi lay kontaanee bu baax yow itam.
Yaa ngi am tawfeex rek.
Ñu ngi am jàmm bu baax.
Maa ngi am jàmm baax.
Alhamdulilah.
Di la nuyu, di la jaar.
Di la ziar bu baax a baax.
Di la ñaanal, di ñaanal waa rajo bi yëpp.
Waaye amin, waa rajo bi yëpp danañ ko dégg.
Fiñ bëgg a egg yow xam yàlla na ko yàlla yóbbu.
Amin yaa rabbi waay.
Lu ko seen jot.
Ndeysaan, amin, amin.
Di ziar suñu coach boobu.
Coach Sam mi ngoog.
Coach bu mag bi.
Fall, ñu ngi lay ziyaare bu baax.
Di ko ñaanal, di ko jaajëfal.
Amin waay, amin.
Final bii ñu jëm, yàlla na ko suñu borom may ndam.
Waay, amin, amin, si barke Sëñ Tuubaa.
Lu sedd guy taal ak xéewal.
Amin waay, ñëpp ñu bokk.
Ñu bokk ko feete ñun ñëpp.
Amin, amin waay, si barke Sëñ Tuubaa.
Kontaan nañ ci yéen loolu wax dëgg yàlla.
Yéenay lépp, yéenay lépp, barke alxuraan.
Ay ndaw ngeen, mais nag ndaw yu neex a àndal ngeen.
Ndeysaan, yow yaa baax rek.
Li Wolof Njaay di wax naan gone bu loxoom setee mu mën a bokk ci mag.
Dëgg la.
Waaye da ngeen a yor lépp war a jël seen mag jiital leen.
Ndeysaan.
Doxewu leen benn yoon seen xalaat. Seen xalaat yi mag rek ngeen di doxee.
Yéen a neex a nekkal rek. Billaahi.
Doxee bu leen kenn.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax.
Ñu ngi lay kontaane bu baax Fall.
Ok, yàlla seen jàmm yàgg.
Kontaan nañu baax a baax, yàlla nga am jàmm.
Yàlla na ànd bi yàgg ak jàmm jeex xéewal gi.
Amin yaa rabbi.
Ba kenn ku ne loo yéene sama mën nga mu ko defal nu mu la neexee.
Ndeysaan, amin waay.
Ok, suñu xol seet nañ ci yéen baax a baax.
Jërëjëf.
Rafet na, rafet na Fall.
Ok, jërëjëf.
Merci Ñu ngi koy jaajëfal bu baax Cheikh Fall, taalibe borom Daaru Rahman, moom itam di nit ku baax ni mu ko waxee ci ñun rek.
Ok waay, merci beaucoup.
Xale yu baax ngeen, waaye moom itam ku baax la, moom itam ku neex a àndal la. Sam mi ngoog, Cheikh Fall mi ngi lay nuyu, mi ngi lay kontaane. Jili aussi.
Fall borom baax la, ku Baay Fall la. Billaahi.
Jili aussi mi ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi koy fay bu baax a baax a baax. Di kontaan si ñoom waa Ndog gépp, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaare ku dugg ku dugg ñëpp rek. Ñu ngi leen di bégg bu baax a baax suñu grand Serigne Kane ñëpp rek. Baax kenn sama doom nday Sayer Sall.
Serigne Kane.
Maa ngi koy nuyu baax di siyaare, di nuyu suñu waa kër.
Sayer Sall, waaw.
Ñoom Ami Sall ñu fa Tanja.
Ndeysaan.
Ñoom Demba am benn.
Ndeysaan.
Ñoom Yacine.
Ndeysaan.
Ñoom nag ñëpp rek ñoo ngi leen siyaare bu baax a baax.
Ku lim juum.
Ku lim juum quoi.
Mais Sam, association bi liñ ci wax des na de.
Oui.
Xaalis bi fu mu toll?
Xaalis bi.
Am ngeen xaalis, dégg naa de.
Non, ñu ngi sant rek.
Ñii li ñu denc ay millions la, ay millions. Association bi yor ay millions, ñii dañoo am xaalis. Jama waxal ak ñi kar leen. Sam.
Mbay.
Kan mooy denc xaalis bi?
Xaalis bi trésorier.
Trésorier kan la?
Cheikh Talla Gueye.
Ah, yàlla na jàmm yàgg. Dañoo dénk bukki ay sell.
Ne ko borom baax la, ko kenn la.
Bukki lañ dénk ay sell, bukki.
Ne ko noonu ko kenn la.
Ndeysaan.
Biñ ko joxe ba dara dara bilaay, biñ ko joxe ba léegi dara ñaaw si.
Ndeysaan.
Heure soo ko soxlaa laa xamante ni lu mu guddi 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 soo ko fëggee mun la yaa ko fi bàyyi.
Ah.
Barke alxuraan.
Loolu de yombul si jamono ji nag.
Waaw, yombul si jamono bii nag. Te bañ ko léegi léegi bi association bi tàmbalee ba léegi. Su ma juumul boobaak léegi moom moo ko yor. Te dara musu am lu ñu naqari quoi.
Depuis 2015 ba léegi.
Ba léegi nii heure suñ ko fëggee mënuñu mi ngi nii, lu mu guddi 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 mënuñu mi ngi nii, lu mu naañ naañ mi ne mënuñu mi ngi nii.
Ndeysaan.
Kooku moom sa waay wax dëgg yàlla moom macha allah quoi.
Ndeysaan.
Waaw, kenn moom.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Waaw.
Trésorier beeg secrétaire beeg ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel actuellement ah.
Waaw oui.
Habib Niang aussi, Seer Sall, Khadim Niang, Alaaji Seen, gars yi ñi ngi yëglu ci sama téléphone, mais nañu mën nañoo jot ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ko defee ñu yëngal tuuti, bàyyi coach mu soufflé. Sidi Kane, kaay ñu dem. Bu fekkee baax na rek, pare naa.
Raay joxoñ bu ma joxoñati, raay joxoñ baaj bu ma joxoñati, raay joxoñ bu ma joxoñati, raay joxoñ bu ma joxoñati, fu sa yem nekk sama yem nga fa, raay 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 joxoñ. Cey cey cey, masa maana mu di jaay kàccoor bi dajaan gi ci na waay.
88 628 19 05.
Xam ne ñu koy bàyyi da ngay dikk dëri. Cey. Sala yaay der, sala yaay der, sala yaay der, waalo waalo, waalo tooy na, waalo tooy na, waalo tooy na, ak ñëwal sama doxal. Cey, dangay dagaj, dangay dagaj, dangay dagaj, dangay dagaj, damay dagaj, dañuy dagaj, dañuy dagaj, dangay dagaj, dafay dagaj. Cey, waalo tooy na.
Vous écoutez Baol Média.
Aduna na xare xam ne waajuy nelaw mënu koo xam. Aduna na xare xam ne waajuy nelaw mënu koo xam. E nit niteel.
Cey li Cerno Birahim borom daaru.
Te yokku gu metti te dara.
Maam Cerno, jërëjëf.
Tubaari.
Sama waa ji, sama géer gu baax gi.
La ilaha illallah.
Jama, maam Cerno xaalis bëri la ma may.
Gi ci njëriñ ji.
Boo paree ñu am nañ def, dégg nga.
Lance-pierre njanaaw yi naaw.
Jama, maa ngi yow wax.
Nit la Yàlla may.
88 628 19 05. Actuellement nee nañ ma ndokk ma ngay wàcc.
Waaye nit la Yàlla may lu mayul ku dul nit. Mooy nit la Yàlla may lu mayul ku dul nit. Faat waxtu jiigul ku dul nit, ndax picc bu xëyee julliwul.
Eh, Mr Xës in the house, suma rakk ji.
Koo xar sax moom.
Nee na ma kër Baye Modou Kane ma ngay wàcc. Ñu ngi koy nuyu bu baax, Amar Kane.
Nga boo nit.
Amar sunu mag. Salaamaaleykum, Baol Média FM. Allo, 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 oui. Oh, dommage que kooku mi ngi ci leneen, waaye ñun tam nañu doxal ci leneen.
Tooy ey, bu leen fàtte cosaan.
88 628 19 05.
Xayra tongola maar du daan
88 628 81 08.
Baas daan def cere daan dekkee fonde.
Amar Kane sunu mag ji.
Ko tàngal cere.
Amar Koor Soxna Jaara.
Buñ la jàkki jàkkee.
Ñu ngi lay kontaane bu baax waay.
Buñ la jàkki jàkkee yóbbu.
Omar Kane Budil.
Jabar gu ndaw gi toog jirim bu mag gi xëccu.
88 628 19 05, Baol Média FM. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay siyaar bu baax waay.
Delloo ziar.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Ku kan la waay?
Ci taalibe Sëriñ Moustapha Mbacke bi ci ndokk.
Ah, sama waa ji borom lexe, ñu ngi lay siyaar wér waay.
Ñoo ngi lay delloo ziar.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax a baax.
May bëgg nañ la bu baax a baax.
Naka coono yi?
Waaye ñu ngi sant bu baax.
Émission bi neex na de.
Ndeysaan, jërëjëf sama waa ji, ñu ngi lay kontaane yow itam.
Di jaajëfal coach bu baax a baax.
Waaye coach mi ngi fi, mi ngi lay bàyyi xel moom itam. Coach sa ngoog, baal ma jox la coach.
Borom baax la de, ndax wax dëgg.
Bàyyi naka mu yow?
Maa ngi sant.
Ça va, lépp jàmm ah?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Oui, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax.
Walaay, ñoo leen raw foofu.
Ah, di rafetlu sa teewaay.
Yéen a ñu ko ji, yéen a ñu ko ji.
Non, ma ne ko yow kenn du yow, borom baax nga yow, suñ doomu ndey nga, barki alxuraan, kenn du yow.
Ndeysaan.
Yéen a baax rek, ndax mbir moom buñ la jiitalee.
Nga nangu di jël sa alal ak yëpp di ko ci def. Te gaa yi la jiitalit, wax dëgg Yàlla, borom baax lañ, ndax nit mën nga koo jiite par topp ci ginnaaw te fakkal sa yooyu yëpp leen.
Waaw, leer na Waaw, lu leer naa ñi nga wax, Yàlla xam na ko. Gaa yi ay borom baax lañ, gaa yi ñoom ñoo ñu gunge, dañoo jox li ñuy jox pare instant bi lañ ñu avancé leen avancé. Sam Niang demal, amul ragal.
Dommage que rëcc na Baye Modou Sall. Mi ngoog, Baye Modou Sall la woon, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sargal, di ko ñaanal jàmm. Bawol Média FM 88.5, 88 628 19 05, seen émission yóbbaale ma, ngeen ànd ceeg Baba Niang, l'ami des jeunes filles, Alaaji Ñaa xarañ loo mi ci ngor gi. Donc mi ngoog, Amar Kane, ñu ngi lay kontaane bu baax, sunu mag, sunu xarit Kor Soxna Jaara Buddil. Maa ngi nuyu sama jabar ju baax juju Maguette Ndiaye. Nee naa la gënuma koo bëgg, da nga ma cee njëkk a jot rek. Ayca, bu ko defee ñu ànd ak Lëmsoo Jamono Ndiaye gaynde, may ko gaynde gi nga xam ne nag moom lañ jàkkaarlool, taalibi borom Daaru Rahman bi. Gaynde pire la nag, man xam naa ci dara, gaynde la, il est un vrai lion xës mi ngoog. C'est bon. 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, Baol Média FM. Coach Sam Niang, président association Ànd Soqali Ndokk. Kii nee na ma ndax coach jàng na, laajal ma coach ndax jàng na, nasaraan lay wax, xam naa.
Non, coach moom jàngu nasaraan, coach moom daar la jaar, bi mu si jógee ñu dugal ko métier quoi, muy jàng métier. Ba léegi nii saa bi métier mi si la nekk di kurti kurti nii, di ñaan Yàlla xam-xam bi gën a yokku rek.
88 628 19 05, Baol Média FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax waay.
Delloo ziar ñaaxarañ loo.
Waa ku kan la waay?
Demba Ndiaye la wuyoo.
Ah, Demba, Demba, maa ngi lay ziar.
Ñu la ko delloo lu bëree bëri.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi am jàmm ak tawfeex bu baax.
Ñu ngi lay kontaane bu baax, Demba.
Bilaay bëggeeti.
Waaw, fii la waree, fii la waree.
Di rafetlu émission bi.
Waaw, ndeysaan, ñu ngi kontaan yow itam bu baax.
Macha Allah, kontaan naa tey ndax tey sama njaatiga lañ dalal, sama kurtu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sama am di jàmm.
Ndeysaan, dëgg la de.
Ndaxte ginnaaw Yàlla samay xam waaye ndokk mu ñoom ñoo tax.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Si loxoom la jaar.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la de.
Moo tax macha Allah.
Non Demba, yow borom baax nga, yow kenn gënu la.
Non, kenn du yow.
Ñoo su ñun suñu amee fit indi la suñu dëkk instant bii nii, sa melokaan la quoi, ndax ànd nañu mën un mois instant bii nii nga doog a ñëw ndoo ko, kon loolu sa melokaan la quoi.
Waaw, loolu moom.
Wax dëgg Yàlla, ñun dañoo dox aussi tamit, dox nañ ante dese nañu doomu aadama bu ne, ñun am ñoo xam suñ ku ñemee jël dugal ko suñ bopp rek, suñ melokaanam moo tax. Yow kenn gënu la, barki Alxuraan, man mi di ànd ak yow sax, yow yaa ma gën a wóor quoi.
Non, dëgg la, dëgg la, waaye yéen itam kenn du yéen, ndaxte Yàlla xam na da ngeen a baax rek.
yow borom baax
Ndeysaan.
Bilaay.
Waaw, yow borom baax dëgg nga, bilaay.
Di rafetlu émission bu baax a baax, ndaxte doomu ndokk bi animé dalal doomu ndokk moom.
Ndeysaan.
Macha Allah, loolu moom amatul leneen luñ si teg, képp ku dëkk ndokk ku ne rek.
Dëgg la.
Loolu war na la bégloo.
Ndeysaan, dëgg la de.
Waaw, rawatina nag ànd bi ngeen nekkee si dëkk bi.
Ndeysaan.
Macha Allah, seen dara ñaawul.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñàkk a xam ndokk moo wóorut, waaye ku xam ndokk ku ne. Wallaahi doo bëgg ba ndokk.
Ndeysaan.
Ndeysaan, dëgg la de.
Jaa ngeen jëf, kontaan naa ci yéen trop trop, macha Allah.
ñoo la gën a kontaan, ñoo la gën a kontaan.
Ndeysaan.
Ok, jërë ngeen jëf.
Ok, rafet na dem, nekk si jàmm rek.
Jaajëf, jaajëf, si kaw ca kanam.
Demba, merci. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax Demba Ndiaye, di sunu waay moom itam, di nit ku baax. Nit la koo xam ni ba mu fa ñëwee yàgg na yàggut, waaye daa mel ni daal ku dëkk ca dëkk ba. Saam, li may wax mën nga koo seere.
Non, Baye Fall la, Baye Fall la.
Moom nit la koo xam ne daal il est spécial, ñëpp ñëpp la bëgg.
Waaw.
Ñëpp la bëgg. Demba nit ku baax.
Baye Fall la quoi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Macha Allah, laf cat quoi.
Demba daal ñu ngi lay kontaane bu baax, di la nuyu. Thierno Birahim mi nga xam ne moom la ñu dippee émission bi, sama waa ji Thierno moo Abdoulaye Sylla, ñu ngi lay kontaane bu baax. Nee na ma actuellement ni jógee naa Dakar, maa ngi toll péage bi, waaye maa ngi teewlu Baol Média FM. Ñu ngi lay kontaane Birahim borom Ecotra, ziar ñu Abdoulaye Sylla président, di ko ndokkeel, di ko ziar moom itam, di ziar Baye Sall sunu xarit bi, Malick Sambou, Abdoulaye Naar aussi sunu waa ji, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax. 88 628 19 05, 88 628 81 08, rajo Baol Média FM, yéen a ngi seen émission yóbbaale ma, nekk fii ci Mbàkke tableau caabi, jàkkaarloo xàll yu jëm dëkk bu sell ba di Touba Mbàkke. Kër su Sam.
Waaw ñaa.
Wala mën a président Sam.
Loo wax noonu la gars yi.
Mais coach su jàngul français.
Non, coach.
Léegi nag ba pare ñu lay jox président.
Waaye Bàyyi ba ngaan ma la ne.
Loolu tamit war nañ koo xoolaat. Ah ouais, déedéet.
Non, xoolal. Booy borom bag laa jiital quoi. Ay borom bag ñoo nekk sama ginnaaw quoi.
Parce que man loolu métti. Affaire bi problème mooy yow jàngoo.
Oui.
Te am na ñoo jiitu ñoo xam ni am nañ bac, ñi am sax ay licence.
Ay borom bag laa ngaan ñoo nekk sama ginnaaw, mais moo tax lu la baaxee quoi. Day tax du ma daanu, kenn ku ne ak fa nga war a jàppee rek.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, voilà, suñ ko defee rek léppay baax.
Ndeysaan.
Kenn ku ne ak fa nga war a
Waaw, kenn ku ne fa nga war a téye rek, kenn ku ne am nga foo mënee quoi.
Ndeysaan, ndeysaan. 88 628 19 05, 88 628 19 05, Baol Média FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar bu baax waay.
Waaw, ku de Alaaji Baba Ñang la.
Waaw, mën na de. Li sàcc bi bañ.
Waaw, Fallou Konté mu set mu set li muy wax moom.
Eh, Alaaji Fallou.
Waaw, ñoo ngi leen di ziar de.
Mais ñu ngi lay ziar.
Ah, maa ngi ziar président.
Waaye
Ñoo lay ziar baax a baax a baax a baax, Baye Fall bi.
Sam, bëgg naa la, bëgg naa la, kontaan naa ci waxtaan wi.
Waaw.
Ndeysaan.
Sama vice président.
Donc waaw, non, yow yaay président moom, macha Allah quoi, macha Allah.
Yow kenn kenn yow.
Yow yaay vice président bi.
Non, man moom duma ci dara gars, man moom yaa ma gën a xam.
Kenn yow, yow Baye Fall nga, barki alxuraan, kenn yow.
Ah non, mais macha Allah, am na solo quoi, am na solo.
Ndeysaan.
Di remercier Baba nag ci opportunité bi ñu may nii moom, macha Allah, am na solo lool.
Oui.
Day tax ñu gën ñoo gën a dégg dëkk bi. Dëkk bi di ndok gën ko bàyyi xel baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom am na solo lool daal.
Waaw.
Waaw, ñoo ngi koy rafetlu nag, di gën a encouragé rek président.
Ndeysaan.
Président association, président AIC.
Waaw, mais Galas, ñaari ndomba tànk.
Di ko félicité na ci ndam li.
Ndeysaan.
Incha Allah rek def.
Non, ndam li dinañ ci ñëw ci kanam. Tey dañoo nekk ci association bi.
Waaw, yaa ngi ci association fi mu
Maa ngi ci association bi te bëgguma cee génn léegi parce que waa ji Galas.
Waaw, noonu la. Waaw, foofu nag moo am solo nag.
Xam nga lu tax ma wax la.
Ñëpp nekk.
Xam nga lu tax ma wax la ko.
Waaw.
Waa ji jàngut.
Waaw.
Waa ji jàngut pare jiite ñu am bac ak licence. Ngeen di koy jox ab président. Yéen itam loolu xoromu na de.
Ah non, mais du affaire du loolu, jàng bàyyi.
Mais am na ci solo.
Réew yi Yóbbu fenn bëriwul de.
Am na ci solo. Mais njàng mi am na ci solo.
Jàng am lii la rek, français bi léegi lii la rek.
Ndeysaan.
Waaw, français bi léegi lu jëm solo mooy
Mais yéen a ngi def ay partenaires, yéen a ngi am ay partenaires ak yu mel noonu pour association bi. Ma ne yéen a ngi wut ay partenaires pour association bi wala?
Association, mboolem luy ab association di wut rek, association bi mi ngi ciy loolu.
Am nay kayit.
Maanaam nag du lépp mooy day sotteendoo quoi.
Ah, d'accord.
Lépp lu ñu bëgg li lu war association ñu ko def, ñu ci kayit yooyu yëpp, loolu ñu ngi ci. Xam nga nag affaire kayit ay procédure la.
Dëgg la, surtout.
Waaw, ay procédure la quoi, te ñu ngi ci procédure bi. Donte xaw naa diire nag, mais dafa amoon benn kii moo amoon ab pale rek, mais nag ñu ngi ci bu baax. Te incha Allah Yàlla balaa ñu fay dellu sax di waxaat ak leen moom, kayit dinañ ko présenté nit ñi bañ gis ne kayitu association baa ngi nii. Waaw, incha Allah.
Ah, kon de Yàlla na Yàlla mottali.
Pare nañ fépp.
Ah.
Loolu moom day leer moom bu soobee Yàlla.
Mais
mën nga ma procédure la, du question da ngay dugal nii rek affaire après nga jot kayit. Affaire moom yombewul noonu.
Xam nañ ko, xam nañ procédure ni muy doxee. Mais mën nga ma waxal réalisation yi pour yi nga xam ne association bi def na ko?
Ah non, association xanaa am na loo xam ne sa président xanaa laalal na la ko.
Waaw, laal na ma ko, mais li ma laalal Am na lu mu teg sama loxo, mais sama loxo feesut.
lu bare bare. Ah.
Waaw.
Yow xam nga am na loo xam ne man émission bi am na ci lu bari déglu mu ko quoi, moo tax ma comme kii ma dëgg-dëgg ci mu wax ak lu mu waxut ci yenn côté yi.
Dëgg la.
Waaw, mais association bi liggéeyam bëri na.
Ndeysaan.
Bëri na tey lu am ci dëkk bi yoo xam ni suñu loxo dugal nañ ko ci de. Donte nag mën naa bañ a fës.
Dëgg la.
Ndax président daanaa ko nee naa ko am na ci loo xam ne léegi doonatul loo xam ne dañuy tëb rek naan gars yi ñoo ngi def lii, ñu ngi def lii.
D'accord.
Nañuy def li ñu war a def ñun, di liggéey li ñu war a liggéey ci suuf.
Si si.
Ndax jamono ji dafa toll foo xam ne nit ñi boo naa leen ñi ngi def nangam, buñ toogee weer gisuñ ko rek dañ naan yéen ñu waxoon nangam gisuñ ko.
Ah, ok.
Mais suñu warugar li nga xam ne li ëppoon solo. Ndax gis nga ay jamono dëkk bi ni meloon. Ci la na bàyyi.
Dëgg la.
Loolu association bi dugal na ci loxoom ci lu bare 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 bare.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ci liñ ñu def ba tey dëkk bi fi ne boo fi duggee leeraay bi macha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Te it suñ taxawaay ci jumaa ji moom xam naa ne wax dëgg Yàlla toujours chaque année dinañ génne dara dugal ci jumaa ji, ci liggéeyu jumaa ji pour mu jëm ca kanam.
Dëgg la.
Loolu léegi nag boo gisee yenn financement yi bare bari di xaw a néew wala yenn action yi kii.
Waaw.
Maanaam participation bee néew rek. Participation bee xaw a néew ci taxawaayu gars yi rek.
Surtout, surtout.
Waaw, loolu rek mooy problème, mais bu gars yi doon participer normal. Am na yoo xamante ni romb nañ ko ba yàgg.
Incha Allah léppay ñëw incha Allah.
Waaw, ndax am na ci loo xam ni mën nga dem ñenn xool ne leen kaay dimbali ci li wala nangam. Mais tamit parfois am loo xam ne ñun war nañ koo mën a dimbali suñu bopp ci yenn yi.
Ça c'est vrai.
Te association bi membre yi bëri nañ, mais bu taxawaay bi daal gënoon a yokk loolu nag moom waa ndokk laa koy wax, ñu gën cee jàpp bu baax a baax. Ci
Communication la rek, communication.
Waaw, loolu ñu gën a participer ci association bi daal moom bu ñu ko doon def.
Lépp communication la rek.
Waaw, gën.
Non, Fallou Konté.
Incha Allah. Parce que rëcc na Rëcc na lépp, communication la rek.
Dana baax, dana baax.
Donc mi ngoog, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, Galas Konté sunu xarit, di ko ndokkeel moom itam, di ko ziar bu baax a baax. Sam Mañang mi ngi lay nuyu, Mañang.
Sama doom ndey la.
Mi ngi lay ziar bu baax fii nii. Ah voilà, mi ngi yëglu fii aussi.
Lu yàgg la.
Ndeysaan, ndeysaan. 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Sam.
Mbacke.
Coach président, ñu ñëw ci coach gi wala ñu wacc ñu xaar ñu laal président bi tuuti?
Non, yaay xool rek.
Président bi de, man xam naa ne mënuma cee waxaat dara man. Ah, man bii président bu jàngut. Seer nee na président bi est-ce que jàng na? Ma ne ko waaw, jàng na kay, njàng mi soriwul rek. Élèves CM2 lañ. Jama classe géer, classe géwél ñu baax ñi. Baye Moudou Sall mi ngi lay kontaanee, ñun tam ñu ngi koy béggee bu baax. Nañ la bàyyi nga soufflé tuuti, ñu yëkkati Papa Thione UNESCO. Fallou Diouf borom type, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax sunu waa ji. Merci beaucoup sëñ Fallou.
Du fond des cœurs qui jaillira.
À l'instant Papa Thione mu ngoog, moom la ñu war a.
Jërëjëfati Ñang Baalo. Mi ngoog ñi nga àndoon ak Papa Thione UNESCO. UNESCO bi nag dañuy may ñu dugg ci li nga xam ne moo di coach Sam, sama waa ji, gaynde gu mag gi. Sam mooy gaynde nag. Mosuma xam lii ndeke. Barke borom Touba, taalibe borom Daaru Rahman bi, yaay gaynde de. Ah Sam, coach.
Ñaa.
Coach, mais coach.
Oui.
Coach, affaire bi xam nga lan mooy problème man coach. Coach, instant ñu ngi ci nawetaan bi. Coach, fi nga jógee naan nii naan nii di jeng ba nar a laal soo ñu ne coach daan na tey mu dikkaat. Mais coach, loolu waxal ñu waaye, parce que am nañ suñu nawle yoo xam ne ñu ngi bàyyi xel actuellement jotaay bi ah.
Leer na.
88 628 19 05. Aha, coach.
Ñaa.
Waaw.
Ñaa moom dëgg la, laal nga fa, jógee nga fa garaaw quoi, mooy association bi suñu yéene ak suñu mébét. Li ñu si bëggoon wax lépp au moins waxuñ ko si sax, ndax nekk na association boo xam ne nii carrément doomu Ndokk bépp ñoom moom ñoo si boole àndandoo pour tënku si quoi. Mais comme exemple li ñu si bëgg a yaatal lépp lépp, temps bi dañu ko may. Mais ñaa, maa ngi ziare waa Ndokk gépp, di ziare waa buntu bitigu Baye Moudou Sall.
Waaw.
Nee nañ mag boo yëpp nga teg seen MP, ñoom ñëpp ñu ngi toog di bàyyi xel émission bi baax a baax.
Cheikh Ami Ndiaye aussi mi ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, Cheikh moom kooku si adjoint yi la.
Ndeysaan.
Léegi li may wax naan ñun suñu baali tus moo dàq fépp.
Dëgg la de.
Baali tus boo xam ne sa Sall fa, Cheikh ak fa, Cheikh Abdou Gueye, suñu maam Gueye. Tey la affaire yi jaxasoo ah.
Wallaay lancé.
Waaw, léeg-léeg dana doy waar trop ñaa ba laay. Mais nawetaan bi ñaa, léegi la metti na, mais aussi tamit wax dëgg Yàlla daa am ñoo xam ne dama leen si cité bu baax a baax a baax, ku si mel ne Omar Diop, Cheikh Kane ak ñi ak booy ñu àndal. Noonu ndeysaan affaire day dama mujj am nu mu demee quoi, mais su ma leen gisee ñuy ñëw rek, Yàlla xam ne damay sëgg sama téléphone rek, xaw a mel lu effacé wu quoi.
Ndeysaan.
Ndax li gars yi naan léeg-léeg naan kuy jooy du ndax kuy jooy quoi.
Dëgg la.
Ndax léeg-léeg affaire dina ma sëkkatal trop.
Jotaay bi aussi ma wax la ne Baye Talla Gueye mi ngi koy bàyyi xel actuellement nii. Jot naa message ñu ne Baye Talla mu ngi koy bàyyi xel bu baax.
Waaw, di ko ñaanal mu yàgg fi trop wax dëgg Yàlla.
Amiin incha Allah, amiin.
Mu ne comme léeg-léeg naan kuy jooy du ndax kuy jooy, léeg-léeg affaire dina dem ba tar trop. Mais carrément ginnaaw man maa yor lépp rek, man la ñu xool quoi. Si instant bi su ma sëngeemee rek ñoom ñëpp ñu ànd sëngeem. Mais damay effacé woo. Bilaay la si léeg-léeg mu toll guddi yoo xam ne du ma ko wax doomu aadama. Ndax su ma waxee rek instant bii nii maanaam xam nga rek ñi nekk si ginnaaw mën nañoo découragé wala mën nañoo gisee feneen quoi. Moo tax léeg day metti trop.
Ndeysaan.
Léeg-léeg naan kuy jooy ndax kuy jooy, affaire dana doy waar trop, mais léeg su ma gisee boo yoo xam ne Yàlla xam sama rongoñ suy tuur du ma ko suy génn sax du ma ko tey. Ndax seen bëgg-bëgg quoi ak seen ambition si équipe bi ak seen bëgg-bëgg si Ndokk. Su mag si jotee kenn ku ne rek ak li ngay ak maam ak kenn ku ne rek ak li ngay àndal. Ak li ngay indaale. Am ñoo xam sax duñ tala lekk, duñ tala naan.
Ndeysaan.
Gaa man maa jiite équipe bi. Mais man lu ma sonn sonn rek lu ëpp rek ñoom la quoi. Man lu may jaajuwaat, lu ma sonn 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 sonn, su ma gisee booy rek bi lay des man damay gën a jaaju. Man mënu ma fee def loo xam ne instant bii nii man defuñ ko ci commune bi, commune Madina. Ñun dañoo ñëw fekk suñuy grand jël coupe, jëlati coupe. Man topp naa équipe bi 3 at, xaw ma 4 at di ko supporté. Ñett yi dañ koo jël. Ma ànd ak Njoogu. Daaw année bi ñu fi mujj ànd, nga xam même génération bi doo ko yor équipe bi, même génération bi. Année 2021, 2022 amul. Njoogu génn équipe bi poule. Dem bàyyi, dem liggéey, bàyyi chaque max instant bi loxoom day ñëw. Mu gënoon yomb trop. Ndax jamono wax dëgg Yàlla da si doon jàpp aussi tamit, mi ngi si jàpp ba léegi, mais jamono xëy na yaay coach. Yaa dem bàyyi fi adjoint, maa fi nekkoon si ginnaaw mu si jàpp trop.
Ndeysaan.
Mu yóbbu équipe bi final, mu ñëw teewee ko, ma ne ko sa waay, mu ne ma ko say licence say lenge nga ko noonu. Dama doon taxawu rek. Mais instant bi lépp yow la, ndax yow lañ fal.
Ndeysaan.
Mu ñëw jël coupe. Tourné waat instant bi ànd ak équipe bu xale yi tey. Àndaat ak ñoom jëlaat coupe. Non, man sama mission jeex na quoi.
Ndeysaan.
Waaw, naa bàyyi instant bi gars yi ko ne si laa ñëw duggee nii quoi. Xam kon man mënu maa def lu waa Ndokk deful. Ndax Sëriñ Kan, sëñ Mbacke, ñoom ñëpp jël nañ coupe. Kon mënu maa def loo xam ne instant bii ni maam lu fi amutoon la. Suñ équipe bi su ma ko yóbboo ren final, su ma ko jëloon coupe tamit instant bii ni maam dañ naan ah, dañ naan ñëwaat na rek.
Waaw.
Mais ñaa lan laa bëgg man. Li nga xam ne instant bii ni dama daa jógee Touba. Sama yaay dama may ay téeméer rek 1000 francs may paas. Dégg na instant bi Ndokk ñoo ngay football isat. Ma paas ñëw dëgg sama béy ñëw. Gars yi dóor ñu may ñu bëgg a dee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Suñuy grand sëngeem, suñuy rek sëngeem. Gis nga ñaa loolu noonu ah. Billaay lesi su ma dundee ba dee dafa yu ma ko. Du ma am lu ma gënal quoi.
En tout cas yaa ngi ci yoon wi la ñuy wax.
Waaw.
Parce que nag wax dëgg Yàlla, qu'on se dit la vérité. Gis nañ ñi nga xam ne moom moo taxawee équipe bi. Du caagi ne xam nañ la wala am na loo xam ne gis nañ ko ñun. Wax nañ ñu ñu dégg, waaye am nañ suñu bët, xool nañ, gis nañ. Gis nañ ni nga taxawoo équipe bi. Amatoo dara ngir équipe bi. Dematoo fenn ngir équipe bi. Loolu nag aussi maa ngi soññ ñi nga xam ne ñooy kilifa yi équipe yi nga xam ne ñooñu yilif ci bépp fànn nag, ñu mën la cee jàppale, taxawu la ci, parce que sonn nga ci. Te yow li nga ko waxee rek, sa mébét mooy nga indi leen coupe bi. Yow amoo beneen objectif bu dul loolu, nga indi leen coupe bi.
Non ñaa man xoolal, xam nga su may indi su may jaayante dëgg-dëgg sax du garaan yi. Booy laay jaayanteel, booy. Booy nga xam samay rakk lañ, billaay li si.
Ku sangu ba set instant bi ni yaa ngi ñëw fréquentation, yow yaa ngi ñëw foofu noonu buntu birig wala yaa ngi ñëw buntu kër quoi, di xool si équipe bi toll, di xool yi nga xam ne instant bi ni coach bi nga xam ne moo war a convaincre joueur yi instant bi fu mu toll, si ban moment la nekk. Xam nga ñoo xam ne instant bi fekk yaa jiit bi rek si yow la ñu xool quoi. Soo sëngemee rek ñu jàpp ne dara du baax.
Ndeysaan.
Moo tax soo xool suñu premier match toog nañu ba 3 heures au moins 11 yu baax yu mën a dem Madina. Mais ku ma woo téléphone xam nga lu ma lay wax, dana baax dara.
Daal lay rassuré, dalal sam xel.
Dara dana baax dara, te man damay toog instant bi carrément suur boobu añuma quoi, damay toog xam ne carrément tey jii instant bii nii maanaam su ma si génne rek Yàlla si jàpp, mais ku wax dama naan dana baax.
Ndeysaan. Nga daj ci
Mais Yàlla suñu borom dañoo mujj dimbale, ndax booy duñu ñëw añ ba pare toog laax ñëw si buñu ko def fi ñu la defee le groupement ñëw toog nga leen non affaire dafa cekk dafa demee nangam.
Dëgg la.
Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne instant bii nii Yàlla xam laa xamante ne man su may jaayante booy ñoo tax. Billaay li si.
Ndeysaan.
Dëgg la nag, nit am na yoo xam ne man du ma nekk di ko wax. Man damay jëf ñu gis quoi, man foofu laa toll.
Xam nañ ko, loolu moom leer.
Ay xale nañ nag, daa am loo xam ne dañu bëree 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 bëri dañoo war quoi. Suñu diggante loo xam ne instant bi ñu war a marqué su maam ñu war a marqué dara ndokk instant bi suñu ëllëgee suñu njaboot suñu ñëwee instant bi ñu xamale leen ne yi fii seen waajur ñoo fi jaaroon, ñoo fi def loo xam ne mooy loolu. Mais aussi tamit suñu njaboot dañoo war a liggéey quoi pour tamit aussi tamit ñoom su ñëwee ñu ne lii kan seen waajur moo fi liggéey, moo leen taxawul pour lii nii. Xam lu bëree bëri kon damaa sëkkatal fi ne bëgg naa def ngir ndokk, mais aussi tamit damaa war a liggéey pour sama njaboot. Lu bëree bëree instant bi lu engagé ñu. Moo tax ñun ñëpp rek dañoo war a ànd booloo quoi. Loolu su ko defee instant bi li ko waral maam course du sonn. Ñun ñëpp dañoo war a booloo nekk benn quoi. Affaire bi gën a yomb.
628 19 05 Baol Média FM. Salaamaaleykum. Allo, allo.
Allo. Baba Niang.
Waaw.
Crédit bi moo ma waroon, am nga jàmm?
Mokhtar, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax. Émission bi nag teewlu ma ko, waaye dama doon xaaral ma tàndale woote rek.
Ndeysaan, tàndale nga ba jot nañu de.
Te xam naa ne njariñal ndokk doon ngeen fi waxtaanee.
Ndeysaan, ndeysaan Njaga.
Wax dëgg fa Yàlla.
Ñu ngi lay kontaanee bu baax.
Rawatina kooku nga invité muy Sam Ñang moomu.
Sam Ñang.
Njaga, ñoo lay ziyaara de.
Waaw.
Ñu ngi lay ziyaara bu baax.
Mu gaaw.
Waaye wa jëlal.
Njaga, ñoo lay ziyaara suñu grand.
Ñu ngi lay delloo ziar Sam.
Sinon yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax, bu ñu wër patriote yow la.
Non, yow kenn du yow, barke Alaaji Fallu Mbàkke.
Yow yaay patriote bu mag bi, ndaxte yow moom da ngaa bëgg ndokk.
Njaga, maanaam semaine bii li may jot say appel laa xamante ne fu ngeen toll si affaire bi, billaay la si xaw ma nu mu toll. Chaque jour instant bii ni yaa ngi ñuy bàyyi xel fépp luñ nekk noonu yaa ngi si.
Lépp lu ndokk man di nekk rek boo geesoo gis fa Sam.
Non, kenn du yow, kenn du yow.
Sama crédit bi nag xam naa daa mel ni mi ngi tàggoo, waaye dama noon xaaral ma dugg rek.
Non, yow rawal, yow chaque jour yaa ngi woote, yaa ngi nemmeeku, billaahi.
Waaw, moom ngay wax.
Ba sànq Avant may ñëw rek woo nga ma téléphone, billaahi la si nemmeeku ma.
ay ndaanaan ngeen. Ngeen kontaan bu baax, rawatina yow Sam moom, wax dëgg si Yàlla ndokk képp kontaan nañ ci yow.
Dëgg la.
Ñoo ko
Ndax lépp lu ndokk organisé rek buñ geesoo Sam a ngi ca kanam, Sam a ngi ca ginnaaw, yaay jiitu, yaay nekk ci digg bi, yaay des ca ginnaaw.
Billaay moo ñu war quoi, ndax ñun amuñ leen lu dul ndokk. Suñu ñaari waajur yëpp fa lañ dëkk, fa lañ jógee.
Waaw, gis nga.
Waaw, amuñ leen lu dul ndokk, ñun suñu cosaan lépp ndokk la.
Waaye bu la neexoon nga ne tuxu nañ Touba rek, bàyyil ma toog Touba.
Non, non.
Ndaxte bëri na say morom yoo xam seen waajur nga tuxu Touba te teewut gëstootuñ ndokk. Yow nag moom dangaa ŋarale di baag ndokk sax nga féetee far yow.
Non, waaw, man moom ndokk laa. Ba ñu ko ba sax suñu waa kër ndokk la ñu féete, Saam ndokk lañ may wax.
Loolu nag wax dëgg fi Yàlla, bëgg sab judd moom paasewul loolu.
Dëgg la de.
Bëgg sab dëkk it paasewul loolu.
Thomas Ka rëcc na. Njaga Tandian ñu ngi koy nuyu bu baax, borom Djiffer, di sunu xarit, di nuyu aussi mu mel ni Cheikh Abdou Tandian ak waa Tandian yëpp. Cheikh Tandian aussi moom day bàyyi xel jotaay bi, mi ngi yëglu. Baye Modou Diop ndokk, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Nee na ma ziaral ma coach su Sam Sanindi, mi ngi ci kër gi, mooy gardien boobu bi moom nee na tappale nañ ba dem final moom.
Moom laa, mooy sama gardien, moom laa doon supporté.
Sanindi, jërëjëf, ñu ngi lay kontaane bu baax sunu waa ji, di la bëggee yow itam. Xës, ñu ngi lay bàyyi xel Sam. Léegi xam naa waxtu bi moom actuellement mi ngi xocc jëm ci jeex. Léegi moom final bi dañ leen laaj financement bi nu muy demee, final bi jàpp nañ comme déet. 88 628 19 05 Baol Média FM, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Baba Niang.
Waa mais.
Naka la?
Ñu ngi lay ziar.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Mais kii du père.
Maa ngi lay béggee lu wér a wér.
Waaye père, ñu ngi lay rëbbégee.
Waaw, coach laay wax wala président laay wax?
Waaw, mais man kay ñaar yëpp.
Ah.
Ñaar yëpp.
Non, lépp ngay wax, ñeme engagement rek.
Maa ngi leen di ziar bu wér.
Leen delloo ziar bu baax.
Coach, naka mu?
Waaye sant Yàlla bu baax, yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm baax, mbaa yaa ngi waajal rek?
Waaye ñoo ngi waajal baax a baax a baax, daas fanaanal rek.
Final bi comme dab rek.
Waaw, ah,
comme départ ñun moom xam ñun moom doo door jàllar bi rek lañ xam.
Waaw, yéen non, comme ngeen ko doon defee rek.
Door di jàll li naan wel bit ci rek.
Waaw.
Weex ba gis jël bi.
Ñu daal Général ñu ngi seen tànk comme ni ngeen ko doon defee rek.
Bel de bilaay walaay, xam nga ñun Yàlla def man coupe moo ñu bëgg.
Waay.
Dëgg la, yéen bëgg ngeen coupe.
Tolloo nañ ay jamono yoo xam ne nii. C'est que booba yeewooguñ ci woon quoi.
Waaw.
Mais actuellement fi mu ne moom ñu ngi sant Yàlla.
Waaw.
Fi ne moom fi ñu jëm moom, fi ñu jëm ku ne xam na ko, fi ñu tax a jóg ku ne xam na ko.
Waaw.
Xam nga nga dem xare. Oh.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Allo.
Allo, waaw.
Ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Ma ne ñu ku dem xare ah.
Waaw.
Ñu gañe la.
Waaw.
Mais bu mu tax nga daw quoi, da ngay pare rek continuer ci guerre bi ba léegi.
Waaw, leer na, waaw.
Ñun nag daa am nañ fi defoon quoi, noo xam ne fàttewuñ ko woon.
Waaw.
Te am nañ yaakaar ne moom da ngeen ñu ko fayal bu soobee Yàlla.
Laa ila sama nijaay.
Guerre bi jeexagul de.
Sama nijaay.
Ah.
Ne ma ne nee naa gars yi ne leen fee ne Madina commune boobu noonu instant bi ñun suñ ko jëlee sax sa waajur ñuy civilé man leer leen rek sama jooy woon stade.
Non, taxuñu fo wuyu ma, wuyu ma.
Waaw.
Non, dañ koy rafetal nag. Foofu taxuñoo jóg quoi, mais maa ngi déggee gars yëpp waa ASC bi ah.
Waaw, korog bi ñu bokk jëm di dóor may jooy di toxuñu de moom oto bi di jibbi Touba, du ma ko fàtte mukk, barki Alxuraan.
Non, booba loolu njàngat la woon, mais maa ngi ciy profité di déggee waa ASC bi.
Ndeysaan, surtout.
Ku ci mel ne Cheikh Fall.
Cheikh Sall.
Cheikh Fall, Cheikh Fall.
Cheikh Fall, waaw, ndeysaan.
Maa ngi koy déggee bu wér.
Billaahi, ku baax, jaar na fi léegi.
Bila ay ñoom.
Dommage que rëcc na Père Serigne Kane, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax, taalibi borom Daaru Rahman, di nit ku baax moom itam ni mu ko waxee, di nuyu aussi Cheikh Fall. Cheikh Fall mag la joo xamante ni moom kenn mënta wax ci moom.
Borom baax la.
Kenn mënta wax ci moom Cheikh Fall.
Cheikh Fall, Cheikh Bitik, ñu ngi koy siyaare baax a baax. Moom borom baax la quoi.
Cheikh Bitik Waaw, moom it day bàyyi xel.
Day bàyyi xel.
Ah, te it ku baax la moom itam, di jàpp ci yëf yi lool. Léegi final bi yéen a ngi pare.
Ñun ñaam Ñun ñaamam dégg ko léeg-léeg gars yi may woo naan ma final bi kañ, man du ma leen soññ sax.
Bañ ne leen woon suba la rek ngeen ne acc. Ndeysaan.
Man kenn du dal sama kaw.
Jekk nga daal yow.
Ya jekk nañ bu yàgg, ñun équipe bu mag lañ yor ñaa.
Dëgg la de.
Pour tund wi nii ñun jekk nañ bu yàgg, ñun ñu ngi toog di xaar. Ñun instant bii nii fi ne suñu suba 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 sax ñu dem football ko. Waaw, ñun dañuy moytu mais duñ moytu kenn.
Macha Allah.
Waaw, ndax suñ doolee ni toll nag.
Dëgg la.
Waaw, suñ doolee ni toll. Yàlla suñu borom wax dëgg Yàlla mi ngi ñuy suturaal baax a baax a baax a baax, lu ñu lang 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 ah day baax quoi. Da wax dëgg Yàlla instant bi li nekk suñ ginnaaw ñun duñ dara nag, li nekk suñ ginnaaw.
Parce que ndokk dafa am engouement, dafa am ginnaaw.
Waaw.
Jugóog ndokk rek dafa mel ni daal c'est pas possible.
Ñoo ñaa ñun duñ ñor, dañuy jékki-jékki rek tàbbi.
Nga ni ma.
Billaahi.
Laa ilaaha illallah. 88 la 628 19 05. Sam Niang mi ngi lay nuyu ndokk Sam Niang. Je pense c'est maam Sama waa kay ñu ngi lay kontaane bu baax.
Ñu ngi koy ziar ko rakk la.
Waaw, xepp nee na ñu ngi waajal tamit, ñu ngi waajal final bi, mais saa nindi après naa la boole moom nee na tappale nañ ba dem final léegi xaw ma daal am na yu garaaw yu ñu ci wax yoo xam ne du wax rajo.
Non, dañu ko liggéey ne fi ñu jaar moo garaaw booy. Ponk ki ñu wax naan ay ponk la ñoo war a jël si pot bi lañ daaneel.
Saa nindi kon nga déggee ko noonu.
Ñaa xam nga fi ne gars yi fi ñu la ngaamitu. Nee nañ instant bii nii suñu tib jàppe dañuy rey ko waa. Ma leen fi ne instant bi jóge nañ si ngasama, ñu ngi si tib.
Ah, dañoo ngemb tib kon.
Ñoo ngemb nañ tib mais bul wax. Wax day yàq.
Am na fay xarit nag de.
Ah non, garaaw ni ñëpp commune ñëpp ay xarit lañ quoi, mais xam nga rek li nga naan man football man xëy ma ki ma bokkal ndey ak baay.
Dëgg la de.
Su jotee day jot.
Dëgg la de.
Waaw, su jeexee rek day jeex quoi.
Bu jeexee rek jeex na de.
Su jeexee rek jeex na.
Barke borom jaareem, dëgg la. 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, rajo Bawol Média FM. Yéen a ngi seen émission yóbbaale ma di ci ànd ak Baba Niang, ñaa xarañ loo l'ami des jeunes filles, le jeune griot des VIP, borom fukki jabar ak ñaar yi si juróom benn gore yi. Maa ngi ni kuy làqatu du ko wax, kuy yodd sëqat da ngay tooñ rek, waaye kii woo daal. Mi ngo xam naa ne waxtu wi day mi ngi jëm ci jeex. Sam, dañ lay bàyyi daanaka nga jox la dernier mot de la fin nga tàggatoo. Jotaay bi daanaka 18 heures jot na, ñu bàyyi la nga tàggatoo, ñu doxalaat may ñeneen ñu doxal ñoom itam.
Oui.
Aywa.
Waaw ñaa, comme niñ ko tàmbalee rek. Ñu ngi nuyu waa Ndok gépp. Aussi ñun suñ lépp Ndok la quoi.
Dëgg la.
Yaakaar naa Ndok moo ñu tax di toog, moo ñu tax a toog fii nii, ndax bi mu fi toogee ba léegi dëgg la Touba comme ni ma wax rek fa la fa sama fa la paa bi fa la yeew, mère fa la yeew, waaye déggu nga ne ma Touba nangam. Ndok rek nga may wax, kon lépp Ndok la.
Dëgg la.
Te aussi tamit Ndok mooy baat bi, Ndok mooy lépp quoi.
Ndeysaan.
Ndax ñun Ndok lañ juddoo, fa lañ yoroo, suñu waajur fa lañ juddoo, fa lañ yaroo.
Ndeysaan.
Ba pare ñu ngi sant waa Ndok gépp, di leen wax ñëpp nañ waaj final bi nag. Waaw, final bi nañ ko waaj, ñu pare ñun ñëpp nañ waaj, nañ pare final bi. Saa suñu xëy rek nañ jàpp ne dañ ñaan suba suba la final bi. Suba suba la ñuy finalu ji. Te final bi du yomb quoi, du ma leen dana yomb, du yomb. Mais aussi tamit jàpp naa ne ñun suñ bokkee ndey bokk bàyyi xaaj ndoo dóorandoo lépp luñ dëgg ma rek dana sotti quoi, ndax Afrique gënoon dafay métti si ginnaaw nag.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoom xam nañ si dara, man xam naa si dara, yow mi xam nga si dara, gënoon naa métti si ginnaaw. Kon instant bi damaa jàpp ne li si kanam ki noonu moo dàq. Suñ góorgóorloo ni mu néew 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 rek, Yàlla suñu borom dañu dimbale quoi.
Mais nag su ko affaire final bi jàllee, loolu day jàll quoi. Ñi gën a jàppaat si Ndokk, gën a jàppaat si association bi. Ndax association bi dugal na xaalisam si équipe bi nag. Association bi nag jël na xaalisam dugal ko si équipe bi.
Muy association.
Waaw, génn na xaalis nag def ko si équipe bi. Wax dëgg Yàlla, génn na xaalis def ko si équipe bi. Man xam naa si dara, man maay président bi, man maay coach si association bi, lépp sama loxo la jaar. Génn na xaalis def ko si, def ko si. Kon instant bi loolu nag, maanaam loolu du xaalisu association bi, loolu xaalisu waa Ndokk la. Waa Ndokk tamit aussi tamit ñoom ñoo jëlaat seen xaalis di ko def si équipe bi. Kon lépp benn la quoi, sotti seeg def si la. Kon ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax si fin de mois yi, di gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax lépp loo xam ne mi ngi jëmal Ndokk kanam rek. Ci bañ see xaar kenn quoi. Waaw, ñu koy rafetal ab bokk ndey bokk bàyyi, àndandoo nekk benn quoi. Mag ñi aussi ñu muñal seen rakk yi, rakk yi tamit muñal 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 di maam jox gën a jox cër grand yi quoi. Loolu suñ ko defee rek lépp dana yomb. Ñi ngi sant suñu yaay yëpp nag, nga xam saa suñu football dañuy génn di def ñaan. Yaa Aram ñoom, yaa Buusa di ba.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp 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 rek, ñoom yaa Awa Yaande, ñoom maire Fadiga yi. Waaw, ñoo xam ne suñu football dañuy génn sotti njox ñaan, toog di ñu diglu ba xam si lan lañ nekk. Fii ak ñëwuñ rek duñu am jàmm quoi. Kon instant bi ñun ñi ngi dem di xare ji, waaye aussi ñoom ñi ñu fi bàyyi ñoo ñu gën a sonn. Waaw, ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ñaa affaire bi rafet na.
Aussi mi ngi lay nuyu, nee na mi ngi teewlu Baye Moudou Fati Gueye.
Waaw, sama toos la.
Waaw, mi ngi lay nuyu.
Moo baaba ñu ngi koy
Waxtu wi de gars yi bàyyi xel jotaay bi bëri na lool, waaye ku lim jum.
Waaye
dañ naan lu tëgg tas, waaye bu neexee des ci xol yi. Donc dañ leen di jox rendez-vous samedi incha Allah ak beneen invité. Samedi ñi ngi invité incha Allah Dimxa, benn rappeur la bu nekk fii ci koñ bi rek. Rappeur jama ama jom man fi invité waat ay rappeur, Yàlla baax na. Donc ñu ngi gërëm bu baax Sidi Kane aussi, di ko ñaanal jàmm moom itam, liggéey bi rafet na macha Allah. Sidi, merci beaucoup. Kontaan nañu Sam Ñang borom ginaar yi, waaye Sam Roqe mi ñu jàkkaarloo, coach su président ASC Ndokk, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Am nañu moom ci mbégte bu baax a baax, di kontaan ci rajo Baol Média FM 88.5. Yéen ñi nga xam ne yéen a àndoon ak Alaaji Baba Ñaa ñaa xarañ loolu leen l'ami des jeunes filles ci seen émission yóbbaale ma. Te tey nee naa la ma dara jaale ko sama mag Thierno Birahim, Thier bu Abdoulaye Sylla, Thier bu Ecotra, sama waa ji. Merci beaucoup encore une fois maam Thierno, kontaan naa, sama xol sedd na, borom teraanga ji, jërëjëfati. Dig daje samedi incha Allah, di leen ñaan Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla ñu Yàlla sàmm ba samedi ak jàmm. Baye Modou Diop, jërëjëfati waay.